Koo ko wax, même sa patron sax, boo ko waxee du la gëm. Ndax yéen ci la ma daal di xoj.
Oh, mi ngi jooy.
Ne ma dangay tëdd par force ci suuf, parce que nga foog ne occasion bii di dinaa ko rate, gis xale bu fees dell di ko rate, bàyyi beneen doomu xaraam ñëw di ko ci profito di ma si juut, duma ko def. Ma ne ko tonton, ngir Yàlla rek baal ma, parce que jour boobu, instant boobu tiit naa ak lu ma wax ne fi nga dëkk. Man xaw mosuma wax kenn, même fii ba tey ñu bari bari bañ yégee lii dañ maa wax ne kon mosuñoo xam ne Adji Sarr nga tudd, ñun ay Sarr rek lañ xam. Mu ñëw wax ma sama tur, ñëw wax ma sama lépp, ne ma dangay tëdd suuf, def li ma bëgg, ma dem sama yoon. Te foo mënti dugg ci àdduna.
Yéegal foofu téye gaz bi.
Te foo mënti dugg ci àdduna dinaa ko xam. Après si la ma daal di tëral ci suuf, jël huile bi nga xamante ne moom laa ko doon maasewe, sotti ko sama kaw.
Après.
Egg si man.
Kii mën na duul.
Ñépp ñu ngi wax ne nag dama wax ne daf ma pointe arme, pointe uma arme de, mais def ma ne gis nga samay pistolet yi, que ça veut dire que yor naa yoo xamante ne mën naa ko jox samay nit. Am naa ay nitu fet ñuñ def ba xam fi nga dëkk, xam fi ni nga tudd, mun naa def noonu ba ñu rey la te kenn du ko xam.